Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant Buur bi subhanahu wa taala, di leen baal àq, ci sàkku ci yéen ngeen baal ñu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu ñun ñëpp. Mbokk yi, ñoo ngi leen ñu ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi, muy weeru koor, bokk ci weer yi gën a màgg ci weer yi, di weer woo xam ne Borom bi subhanahu wa taala wax na ne dama ko farataal ci yéen ni ma ko farataaleen ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. Waaye di gan goo xam ne nin ko waxe woon rek, yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Moo tax sunu xutba tey mi ngi jëm ci dogal aji woor wala joxe aw ñam ci koo xam ne dafa woor, nga yëkkati aw ñam jox ko ko ngir mu ndogoo ko, wala la nga xam ne moom la sa wërsëg toll. Xam ngeen ne weeru koor weeru njëkkante lu baax la, weeru ndamonte tamit jëm ci lu baax la. Weer la woo xam ne ku ko Yàlla man loo nga am loo doge, am lu kaneen mën a doge nga dogal ko ca, loolu yiwu bari la woo xam ne kenn xamu num toll. Ca dana waral nit ki nga xam ne da nga yëkkati sa alal jox ko, wala nga yëkkati aw ñam jox ko, dana waral ak cofeel sa diggante ak moom, cofeel goo xam ne cofeel gu dëgër lay doon. Loolu nag ñun ñëpp buñ delloo ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne dangaa dogal aji woor, Yàlla dana la fay yool bu toll ne bi mu ko fa, bi nga xam ne moom la ko jox, ca du wàññi yow dara ci sab yool. Kon Yàlla dana la jox yool boo xam ne yool bu màgg lay doon, ca du wàññi dara yow ci sab yool. Kon mbokk yi, joxe aw ñam bokk na ci jukkey gaañu baax yi fi jiitu woon. Bu dolle ci Alquran, ci suratul Insaan, ba sun Borom di wax naan: wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum li wajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shakura. Ñett ñooñu nga xam ne kun tëj la woon, ak ab jirim, ak ab miskin. Waaye suñu Borom subhanahu wa taala dogal, Seydina Ali la suma juumut, ñu defaroon aw ñam wu sell wu màgg bay waaj a jëfandiku, ab jirim dikk ne laara biraaral, ñu jox ko ñam wa. Ca ëllëg sa ñu def ko, ab prisonnier ñu dikk ne laara biraaral, ñu jox ko. Ca ëllëg sa ñu def ko, ab miskin ñëw ne laara biraaral, ñu jox ko. Sun Borom wàcce aaya ji ne wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Waaye nag innama nut'imukum li wajhillahi, jox gi ma leen ko jox ak leel gi ma leen ko jox, gi ma leen ko leel, jëmmi kenn taxul ku du jëmmi Borom bi subhanahu wa taala. Innama nut'imukum li wajhillahi laa nuridu minkum jazaan wala shakura. Bëgguma ngeen sant ma, bëgguma ngeen ne ma jaajëf, bëgguma ngeen ne dara. Yàlla moo tax may jëf jëf ji, Yàlla moom gis na ko. Kon moo waral li ci lépp lu ci waay ji def, wala nga koy defal doomu aadama, wala loo ko mën a jox ci weer wii ak loo ca mën a def, jàppal na rek Yàlla, Yàllaa tax nga di ko def, bu ca sàkk kenn ku du pay Borom bi subhanahu wa taala. Bokk yi, xadis Abdoulaye bi Ibnu Omar mi, mu ne Yonent bi saa sallam doo dema sa dikk ci moom ne ko: ban lislaam moo gën ci lislaam yi? Mu ne ko joxe aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamut. Di joxe aw ñam, di togg di joxe, ak di nuyu koo xam ak koo xamut. Moo waral barab yi nga xam ne dañ fiy dundale weeru koor, jumaa yi, jàkka yi ak yeneen barab yi, lan fay laaj doomu aadama di ko fa indi ngir di ko jox ña fa nekk, lu ca waay man nanga ko ca def, lu ca waay man nanga ko ca def.
Ca bu imaam ba tax nga di ko def, bu sëriñ ba tax nga di ko def, bu pénc ma tax nga di ko def, na nga ko def ngir jëmmi Yàlla ja, na nga ko def ngir jëmmi Yàlla ja. Loolu yi kon yonent bi sansa bi ñu ko laajee ban islam moo gën ci lislaam yi, dana di joxe aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamut. Ca xam ngeen ne joxe ñam moom li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamu nu mu toll. Ginnaaw waajibaat yi ak faraayid yi, borom xam ne dañuy wax ne jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi ginnaaw farata yeeg waajibaat yépp mooy di joxe aw ñam. Bokk yi, buñ xoolee xisab saxaabi yi bi nga xam ne ci waa Lansaar la bokkoon, benn bis dafa am gan gu jógee ci bokk ci muhaajiruun yi ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee sallallahu taala alayhi wa sallam, mbooloo mépp ngi toog, mu ne: "Ana kan moo may ganaleel sama gan gi?" Benn waay jékki-jékki jóg na ko: "Man." Ca xamul kër ga sax daraa nga fa am déet, ndax bàyyi na fa soxnaam, bàyyi na fa doom ya. Mu daal di ànd ak waaja ñëw ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk fa soxnaam, na ko: "Hada dayf rasul sallallahu alayhi wa sallam, kii ganuk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la." Na ko: "Kër gi lan moo fi nekk?" Mu ne ko: "Kër gi da dara nekku fi lu dul lu suñ ñaari doom yi war a jëfandikoo." Mu ne ko: "Fexeel ba xale yi nelaw, bu togg gi ñoree nga yekk togg gi ci barab bu ci ndab lu sell, nga taajal ko gan gi, fay làmp bi, nga ñëw jege ko, ma toog ak yow ak moom ñuy waxtaan, waaye bu kenn dugal sa loxo, nan bàyyi gan gi lekk rek." Nga xam ne noonu la soxna si def, daa yekk ñam wa, nelawal xale ya, ñëw fay làmp bi, taaj ñam wi, ñu bokk toog. Gan gi jàpp na ñoom ñi ngi xéewlu, fekk gan gi rek ay xéewlu. Ba gan gi xéewloo ba noppi, ñu jël ndab la yóbbu. Ñoom ñaar ñu dem tëri di nelaw. Ca guddi ga sun Borom yónni Seydina Jibril, mu indi aaya: "Wa yusiruuna ala anfusihim." Loolu sun Borom subhanahu wa taala wax ci Alquran ne: "Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa." Daan na ko cey ñoo xam ne danoo xiif, mar, lekkuñu, naanuñu, seeni doom xiif, mar, lekkuñu, naanuñu, ñu jël Yàlla gënal ko seen bopp ba tax ñu jëfal Yàlla lii. Mooy isaar, nga xam ne yow da ngay def li ngay def, mooy da nga koy def ngir jëmmi Yàlla. Koroog la aaya boobu wàcc ci saxaabi yu boobu. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal ne nga am lu ëpp sa dépasse tey, den nag mbokkum jullit mu ko amut, loo ko ca mën a jàppale, jàppale ko ca. Képp koo xam ne am nga lu ëpp sa ndogul tey, dendal mbokkum jullit mu ko amut, loo ko ca mën a jàppale, jàppale ko ca. Loolu mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Bokk yi, dogal aji woor, yool bi ci nekk kenn xamul nu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabe la woon, waaye ak tabam weeru koor la daan feeñ. Weeru koor la ëpp ci ak tabam, gën a xam ne tabuk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sayxul Islam Ibn Taymiya nee na salafu saalih fi jiitu woon daanan xër ci joxe aw ñam, ba mujj Yàlla doonoo dem ba jàpp ne joxe aw ñam dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a baax ci jaamu Yàlla yi. Ñu ci bari daawuñu dog ñoom dong. Laata ñuy dog faaw dañuy wut kun bokkal ñuy soog di mën a dogu. Waaye bala ngaa mën a dog dog rek da ngay tëju ci néeg, kenn bañ laa gis, nga xéewlu ba génn. Ñoom daaw ñu def loolu. Bu nu amul kenn kun bokkal ñor it, danañ wëri képp kun ko mën a bokkal pour séq koog moom. Loolu mooy ak jullit. Loolu mooy ak jullit. Abdullah ibn Omar daana def loolu. Daawud at-Ta'i daana def noonu. Malik bin Dinar daana def noonu. Ahmad ibn Hanbal daana def loolu. Daana def bala ñoo dog rek faaw dañuy wuti ku ko xam ne dañuy bokk ak ñoom li ñuy dogu. Ibn Omar moom bokkoon na ci ay jukkaam mooy su dog masaana jot day dem xooli ab yatim ku baayam faatu wala miskin, dikk bokk ak moom dog. Kon nañuy bàyyi xel ne joxe aw ñam wala dogal ku woor, bokk yi, lu am solo la. Képp ku ko man dee ko def, rawatina ci weeru koor wi ñu nekk. Jaamu Yàlla la goo xam ne, bokk yi, jaamu Yàlla gu bëri njariñ la.
Jaamu Yàlla guy tax nit ñi sopp la, jaamu Yàlla guy tax nit ñi bëgg la, waaye jaamu Yàlla guy taxit nit ki bu ëllëgee mu dugg àjjana. Yonent bi saa sama nee na du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla, te du ngeen gëm Yàlla mukk lu dul da ngeen a bëggante, bëggante, soppante, wóolante. Ca joxe aw ñam dana tax nit ñi di bëggante, di soppante. Wala tabaaqudin, wala tahaasudin, wala tadaaburin, hatta nasira al muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Tabaaqud bu amut, tahaasud amut, dégg nga, yooyu bu dañee ci nit ki rek, ca la nañ mujj doon hatta nasira al muminina muxlisina saalihina jooju. Ca loolu nag, ginnaaw joxew ñam dana tax nit ki cofeel am, bëggante am, te baaxul dañ, taxaasul am. Yooyee kon ibaada googu ibaada gu baax la. Kon képp koo xam ne mën nga ko, bokk yi, del joxe aw ñam. Fi ni mujjante la mooy Hammad bun Suleymaan, moom weeru koor su ma saana jot, guddi gu jot 50 nit lay jox ndogu. Guddi bu waxtu dog jotee dana dogal 50 nit, dana leen jox ñu dogu. Waaye bu demee ba kori jot, 50 nit ñooñu muy dogal, kenn ku ci nekk dana la xottil am mbubb nga sol. Bokk jëf ju baax a ngoog. Kon jumaa yeeg jàkka yi, ndogu yan fay indi ngir ña fa nekk, ña koy joxe di ko fa indi, nan xam ne perte ñu, nan xam ne tamit la ñuy def jëf-jëfi lislaam la, nan xam ne tamit Yàlla képp moo tax ñu ko def, nan xam ne tamit jaamu Yàlla gu réy la, gu màgg la. Kon képp koo xam ne ñi ngi lay laaj lu jëm ci ndogu yu jëm ci jumaa wala jàkka wala fu mu mën a doon, loo ca mën na nga ko def ngir jëmmi Borom bi subhanahu wa taala. Loolu lu am solo la. Am ci kenn ci saxaaba yi wax ne woo 10 nit jox leen aw ñam moo gën ci, moo ma gënal man ma goreel 10 jaam. Woo 10 nit jox leen aw ñam ñu lekk ba suur moo ma gënal man ma jox 10 jaam aw ñam, ma goreel 10 jaam ci waladu Ismaila. Kon nag yal na nu Yàlla defal dégg ak topp, yal na nu Yàlla may luñ joxe ca lépp loo xam ne ñi ngi ko ci ñaan ci weeru, Yàlla na ko Yàlla nangu. Képp koo xam ne Yàlla dogal na ne amoo loo doge, Yàlla na Yàlla jàppandal lépp ba nga am ko. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudrib bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah. Wa kun mu'izan lana min sharri hasadin ma'a sharri famin wa sharri aynin ya Allah. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.